Kaay ana moome seede ma. Waaye mbay daa bari doole lool. Mbay su jàppee dafay dóor. Mbay su meree dafay gaañ. Doole jaa bari loolo. Waaw mbay kaay waay bëre leen. Samba yaa ne gan njaay jigi joor na.
Waay waay bëreel. Samba yaa ne ngaan bëre gore.
Ay waay ana mbay kaay yaagare. Samba yaa ne gan njaay jigi joor na.
Bëre leen. Samba yaa ne ngaan jigi joor na.
Dalal ko ba pare. Sa plateau dalal ko ba pare. Waaw.
Sant Yàlla.
Lii ngay def nii yëpp. Le 23 lay feeñ.
Bu yow nga dalal ma si jàmm ak salaam rek.
Barki Alxuraanul karim, Pawlish maa ko mën.
Bu yow.
Billaahi wallaahi taala maa ko mën. Billaahi.
Léegi dalal ko.
Mbaye, dégg naa amagoo licence.
Dalal ma si
Non non, licence dañ koy.
Te avance bi Pawlish dafa ñëw pour jël si avance.
Waaw.
Waaw. Barki Alxuraanul karim. Xoolal.
Léegi licence bi di nga mën a jóg dem wuti ko suba.
Waaw, suba incha Allah lépp bàyyi naa ko si loxo yi.
Man déedéet, bul ma yóbbu.
Non non non, dañ lay yóbbu.
Ay waay bare yaay bare ah bar ca géew ba.
Bare yaay bare.
Waaw waaw.
Pawlish kaay bare.
Bare yaay bare waaw bar ca géew ba.
Bare kaay bare.
Waaw waaw.
Bare kaay bare.
Bare yaay bare ah bar ca géew ba.
Bare yaay bare.
Waaw waaw.
Ah mbar ca geew ba.
Ay waay bare yaay bare ah bar ca géew ba. Ay waay bare leen oo.
Pancarte production defe naa ne tey defati nga beneen jéego. Yaa nga doon jëm ci journée yu neex.
Waaw.
Mais gëm naa ne bii moom.
Non, bii moo gën a neex Non, bii moo gën a neex yëpp.
Non, mooy gën a neex yeneen journée yi.
Mais Yves.
Waaw.
Dañuy santaat Yàlla bu baax. Rawatina tamit muy Pawlish fi mu yegsee. Muy suñu nawle mais di suñu rakk.
Waaw, bien sûr, waaye ku baax.
Vraiment foog ñoom it ñu comprendre leen. Des fois am nu naqari nit sax nga seetaan leen. Soxol bëgg.
Wallaay.
Kon Sénégal amel na leen jukkal.
Bien sûr, waay.
Moom suñu rakk la, suñu xarit la, mais wane na ba mu am fulla ci côté bi mu nekk. Ba imposé wu ba bokk. Tey fa mu nekk fa la nekk. Man loolu daf ma neex ci moom. Fa nga koy gis, fa nga koy gis. Foo fu mu farul faru fa. Loolu nit da koy am. Da koy loolu bu ñu gisee tamit mu nekk suñu rakk bokk ci askan wi. Nañ ko seedeel loolu. Comme moom mbay tamit ni nga ko mbay defe noonu la ko mbay defee. Waaw, loolu lépp mbégte la.
D'accord Habib. Pawlish a ngi nii, Mbaye a ngi nii.
Waaw.
Waaw.
Léegi man dama koy remercier bu baax a baax. Man tey la Yàlla def ñu gisee.
Macha Allah.
Mais Pawlish dama koy béggi lu bare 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 bare.
Macha Allah.
Ak Ouzin Keita maa ngi koy nuyu de passage. Ak Mbay moom laa doon fekk fële ci télé bële fa mu fa waaw.
Moom sa xarit la moom, Mbaye moom sa xarit la.
Moom foofu daan naa ko fa fekk. Donc mu nekk ñoo xamante ne man dama leen bëgg te Yàlla tax. Wallahi al azim. Donc fépp fu ma fekk sax nit di wax ci ñoom lu bon, dama koy artu ne ko deet, doomu jàmbur la. Bul wax ci moom te kii moo la ëpp njëriñ parce que moom Pawlish mi ngi def loo xam ne nit a ngi feebar ci hôpital di ko seetaan di ree. Kon donc gàcce ngaalaama mon frère. Maa ngi lay remercier bu baax a baax di la wax ne nag du yomb de. Yow nga jël si avance. Mbaya ngi nii. Léegi nag yow Yves yaay wax nan nga koy defe.
Waaw.
Ma jox Pawlish avance mu def ci poosam dem.
Waaw.
Mbay def ci poosam dem.
Léegi man dama lay ñaan benn affaire.
Mais problème bi mooy que ni il paraît que Mbay amul licence. Pawlish am na licence mais Mbay amul.
Licence c'est grave parce que dañoo xew parce que dama koy dimbali.
Waaw.
Li tax ma koy dimbali mooy la.
Kii.
Déglu ko Mbaye, déglu ko Mbaye, déglu ko.
Wala ma bàyyi combat bi Damay déglu rek wala bàyyi combat bi.
Déglu ko rek. Déglu ko rek Mbaye.
Waaw papa.
Waaw, dafa am rek lu ñu la bëggoon seere.
Ah jërëjëf papa.
Ndax ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, ngeen nekk suñu njaboot. Bon, nekk naa ci nit ñi la gën a bégee. Ndax yow nit ku baax nga. Mbay mi nekk nit ku baax. Làmb nekk loo xam ne day dindi stress. Ñu woo la nga wuyu. Nga ni maa ngi ñëw, xaar leen nga ñëw.
Ma lay wax ni Habib, bis bii fexeel ba Pawlish bëri ci ak Mbaye. Ndax Ouzin Keita ak Pawlish bi ñu dajee, dañu bëree, Pawlish daan, mu am yeneen njariñ yu juddu ci seeni diggante. Pawlish, yow nit ku baax.
Ndeysaan, jërëjëf papa.
Ñuy gërëm suñu jarbaat, suñu frère muy Wally, ngir gis ni muy doxee ci réew mi.
Mi ngi lay seetaan rek ni.
Nit ku baax noonu lay doxee.
Bu baax.
Ndax man dama yaakaar ni sama maam rek moo tudd Wally.
Ndeysaan.
Sama maam bi jur sama baay mu ngi tudd Waly Diaw. Wally dara taxul mu bëgg ko lu dul sama turandoo maam.
Macha Allah.
Mu nekk xale bu am njariñ. Àdduna bi yëpp bëgg ko.
Bien sûr.
Na def ci boppam ni bëggewuma ko lu dul Aziz. Bëggewuma ko lu dul Baye. Bëggewuma ko lu dul Tafanaan. Bëggewuma ko lu dul jukkoom. Man ñooñu rek laa am. Ba barka démb dafa dem Thiès. Baye Ndiaye nekk ko fa muy woy Baye.
Ndeysaan.
Man loolu laa bëggee Wally.
Askan boo
May wax rek ni bis diggante bii, Mbay, comédie bi dafa jeex. Pawlish, sa télévision la la fekk. Wan ni ay frère ngeen. Sénégalais yi bëgg leen. Bis bi ñor ñu. Ñu tudde ko Doudou Diagne Diecko. Li may ñaan, nañ la jox sa avance. Bira Sène fii lañ koy ñaan. Suba boo demee CNG, même boo yóbboo photo kese, yóbbuloo carte d'identité, dinañu la defaral sa licence.
Licence.
Te xam naa ni am nga pièce. Kon ñu lay xamal ni combat bii combat la boo xam ni combat yi fi ñëw yëpp neex nañu. Mais combat wu Pawlish ak Mbaye, yaakaar naa ne sax moom la ñu def grand combat bi.
Wallaay.
Dafa bëggu na ngeen bëri amateur yi di dem.
Wallaay.
Kon daal loolu laay
Ñu bari dañuy ñëw ndax seetaan si combat bi de. Parce que sama gars yi fu ñu daje ci plateau bi rek ñu laaj.
Non, di ngeen gis lu neex fii maa
Tour de table léegi. Pawlish ak Mbaye, Habib. Pour ñu leeral ko léegi balaa ñuy tàggatoo.
Pawlish, noo ko bëggee?
Man pare na.
Waaye pour ñu leeral ko.
Mbaye.
Pare na.
Pare nga.
Kay fi mu nekk pare naa bu
Léegi nag nu ñuy def?
Ah, après da ngeen di après am na loo xam ne da ngeen di dugg ruq.
Déedéet, du dugg ruq parce que lépp day leer.
Ah.
Waaw, lépp day leer.
Ah, kon jeex na.
Man damaa bëgg xaalis, xale laa daa bëgg xaalis.
Waaw, am nga fulla.
Waaw, parce que damaa xam làmb ji, xam naa ne mbër yi mbaa gi sax da indi nit. Waaye maa leen nëppi nit.
Waaw.
Loolu leen na ma naññ.
Mais moom Sénégal ñu lay seetaan.
Waaw, loolu leen na ma naññ. Mbër yi xam naa ne fa la ñuy jaaree xew parce que man maay bëri.
Yaay bëre, yaay xeex, yaay fecc.
Mais combat bi noo ko nar a
Mbaye, yaa ngi déglu de.
Mbaye.
Saa waay nee ne mooy bëre, mooy xeex, mooy fecc.
Bàyyi koog wax ji.
Mbay déjà bu Mbay déjà bu jël
Bàyyi koog wax ji. Barke alxuraan ko bàyyi koog wax ji.
Waaye
déjà moom déjà dama tànk rek.
Kii bàyyi leen koog wax ji muy wax rek.
Yeneen bi xam ne dinaa ko dara wutal. Barke alxuraan, billaahi wallaahi laa li ma namoon ci moom yëpp daa ko def ci làmb.
Mais yow laale woon ngeen.
Ba laaj ko foofu li mu daj fi. Li mu daj fi xam na sax moom.
Léegi fu ñuy jotee seen avance yi?
Déjà moom.
Ah.
Fan lañ koy jotee avance yi?
Avancé.
Waaw.
Fii la ko fii la ko jëlee.
Combat revanche laa koy
Ñoo te dafa nang séeréer bu ñaaw.
Ma fi defoon.
Léegi.
Waaw.
Léegi comme télé lañ nekk. Te télé fa am yoon.
Damaa dof.
Bu ñu génnee fii léegi dañu dem bureau moomi.
Waaw.
Jot foofu avancé.
Jeex na.
Waaw.
Léegi yow, léegi man damay wax làmb ni yow booy julli dama lay daan. Ngay sangu dama lay daan. Ngay jàpp dama lay daan. Ngay tiim dama lay daan. Ngay añ dama lay daan. Ngay raxasu dama lay daan. Yow looy def ci àdduna dama lay daan.
D'accord.
Amee kii. Kii dama fii laa koy waxee. Kii naa ko daan daan bu yomb, naa ko nax daan ko. Billaahi wallaahi taalaahi. Naa ñëw xubal.
Mais bul wax bul wax noo koy daanee.
Billaahi dama koy daan. Barki alxuraan dama koy nax daan.
C'est déjà dafa jabet.
Billaahi kii dama koy daan.
Yow mënoo jabet bëgg maa daan.
Yow man jigéen tuuma. Ah, doxaanuma.
Waaye.
Comprendre nga?
Waaye.
Te chaque jour sal laay dem.
Mais temps yi Pawlish dafa taxaw de.
Waaye yow doo ma bàyyi kii nga xamante ne France la, xaw ma France la dem, xaw ma fan. Xaw ma Guinée Bissau ñëw fi ma lay kii. Comprendre nga?
D'accord. Alors.
Léegi wooteel, wooteel Mbaye.
Léegi woo say mbokk Mbaye.
Waaw, maa ngi woo ñëpp. Comprendre nga? Man maa ngi woo ñëpp.
Toogal Mbaye.
Mbaye toog.
Toogal, caméra bi jël la, toogal.
Te yow li nga sol déjà mënu maa daan, dafa ñaaw.
Man damay gémm ñëw daan la.
Wooteel Mbaye.
Xoolal damay.
Waaw, wooteel seen nit rek yow.
Wooteel.
Maa ngi woo, man kenn rek laa am samay nit. Man kenn rek laa Xoolal, non, man kenn rek xam nga la muy Aziz Ndiaye woo naa ko.
Kon de bëri woon nit
Babacar Ndiaye woo naa ko. Elimane Lam woo naa ko.
Kon du kenn de, ñett lañ.
Waaw, jeex na.
Te sax yow ñi yow man damaa bëgg yow.
Waaw, non, bëgguñu la. Non.
D'accord.
Kenn say nit yow.
Léegi Pawlish wooteel. Comme ça ñu tàggatoo. Aïcha.
Léegi ñi muy woo man lañ bëgg déjà.
Non.
Man damay woo kenn. Muy sama xarit, sama lépp, sama kilifa, muy Waly. Déjà lamb ji lambam la. Di woo ñi ngay woo, dama leen di woo.
Ba Wally dina ñëw ci làmb.
Barke Seydina Muhammad day ñëw sama lamb ji passé da kaa fekk gàmm moo tax ñëwul. Moom man rek la bëgg. Bu may ñëw lii dama woo téléphone.
Macha Allah.
Lamb ji. Abi am nga lamb de.
Sama ñaan gaa ngi koy waajal.
Non, daa jàpp mu ngi
Bu Aziz Ndiaye ñëwee ci làmb ji ak Baye Ndiaye ak Babacar Ndiak.
Ak Waly.
Ah.
Ak Iliman Lam day ñëw.
Iliman Lam ñëw. Lamb ji leneen.
Ak sëñ bi Ñas.
Jéy Seen ñëw.
Ak Mara Niass.
Waaw.
Cheikh Teranga ñëw. Cheikh Ada ñëw. El Hadj ñëw. Lamb jooju beneen lamb.
Ay ca Pawlish.
Léegi damay woo damay.
Ñu bàyyi Pawlish mu woote, waaw.
Damay woo sama xarit muy sama lépp. Muy Ndiak. Babacar Ndiak. Moom mun naa ko bàyyi ñoom Baye Ndiaye ak Mun naa ko bàyyi ñoom Baye, mais Ndiak sama xarit la.
Yaa ngi laal laal.
Waaw.
Ndiak.
Mbay, déglu ko mu woote.
Su lu ma dugg da koy xam. Barki alxuraan. Lu may def ci àdduna da koy xam. Man maay dem këram te duma ko tàggu.
Bu baax.
Ku baax. Ku am personnalité, ku xam mooy kan. Babacar Ndiak. Ba pare ku jullite. Heure bu ma julli fekkee këram danaa ma kaay julli. Xam nga man sama julli ay rarement laay julli. Non, sérieusement, mais heure bu ma julli fekkee këram maa noonu laa mel. Maa damaa nekk xale toll ci àdduna rek, waaye xam naa neexuma. Mais des fois xelu xale jàppale ba ngay fàtte julli. Mais julli laa, mais dama koy fàtte. Waaw. Di nuyu Ndiak bu wér a wér. Di tamit am naa ku baax koo xam ne damay may ay millions chaque jour. Ni Cheikh Diop Baye yaat ma.
Ndeysaan.
Moom lu ma dugg na ci ne. Cheikh Diop xam naa ne damaa bëgg a jënd quatre bloc, quatre bloc ticket da koy jënd moom. Parce que sama xarit la.
Incha Allah.
Cheikh waaw, moom da koy jënd, waaw.
Lu Ndiak di jënd?
Ndiak xam naa day jënd.
Non, Ndiak xam nga ni.
Mais nu mu tudd?
Moom amul ñu koy jënd le moom.
Mbay, lan la Baye Ndiaye di jënd ak Aziz?
Baye Ndiaye loo ko lu ma
Non,
Non, da ngay wax yow it, da ngay wax Ñeenti ticket.
Jënd ñeenti ticket.
Aziz.
Non, ñeenti bloc.
Ñeenti bloc.
Aziz ñaata lay jënd?
Ñeenti bloc.
Baye Ndiaye li mu toll dina jënd.
Aziz ñaata?
Non, Aziz ñaata?
Aziz ñaata? Aziz ñaata?
Aziz ñaata bloc?
Aziz tamit dina jënd juróom.
Jeex na.
Waaw.
Muy Baax na.
Ah waaw. Muy neuf.
C'est que kii kenn nawloo ko.
Dama ni mbëri yi mënuñu leen de.
Ayca.
Déedéet.
Ayca Pawlish, wooteel ñu def ñu tàggatoo, ayca.
Këcëb tamit maa ngi woo Këcëb. Këcëb mi ngi may message bi.
D'accord.
May Këcëb nee na lu ma ko wax mu jënd ko moom.
Te moom day ñëw ci làmb, te moom day ñëw ci làmb ji.
Wax na ma Waaw, ak Serigne Modou tamit. Nee na ma Serigne Modou nee na tamit.
Su ma ko daanee Damaa bëgg ngir dem.